Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dafa am benn séminaire bu am solo boo xamante ne Oustaz Mouhamed Al Amine Diop moom moo koy amal. Moom lañ bëgg di leen tegal fii. Séminaire bi, wallahi azim, am na solo ndax tàmbali na. Surtout audio bii nga xamante ne moom lañ leen di tegal, fi mu tàmbalee dina wax lan lañ war a def ci bàmmeel ak nan lañ war a doxaleeg bàmmeel ak nit ñi ni ñuy jëfandikoo bàmmeel te du yoon. Te en même temps tamit dina waxaale ci kan moo njëkk a bokkaale Yàlla ci kaw suuf. Loolu am na.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulilah wa kafa, wasalaatu wassalaamu ala nabi almustafa wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi ci kippaango gi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñëw ak yéen ci séminaire bi nga xamante ni moom lañ ci fas yéene faram fàcce jëm ci téere bu am solo bi di xamsuuna sualan fil aqida, muy 50 laaj ak i tontam yoo xamante ni dafa aju ci li nga xamante ni mooy pas-pas. Waaye amaana yenn saa yi mu am ay laaj yoo xamante ni ci wàllu julli la jëm ak yu ni mel. Loolu lépp rek ngir importance bi nga xamante ni wàccuwaay wii di julli am na ko ci lislaam, ndax tawxiid mooy cosaan. Tawxiid mooy cosaan, la ca topp moom mooy li nga xamante ni mooy julli. Dinañ ci gën a ñëw incha Allah ci ay faram-fàcce. Kon téere bi nga xamante ni téere am solo la, ki nga xamante ni moo ko taalif nag, am nekkul daf koo taalif ci ni téere bi tëddee nii, muy al imaam al mujaddid al muslih Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah taala. Waaye ñi nga xamante ni ñoo jàng ay téeréem, ñoom ñoo dajale lu ni mel, mais li ñu dajale génnul li nga xamante ni moom la taalif ci ay téere. Moo tax boo xoolee sax tàmbalikaayu téere bi, ci laaj bu njëkk bi dafa ni: mal usulu thalathatu allati yajibu ala al insani maarifatuha. Kon ñu ngi ko jëlee ci li nga xamante mooy téere boobu ñu fi jàngale woon, muy al usulu thalatha. Kon dañoo dajale li nga xamante ni mooy ci lenn ci ay téere mi, xool la ci ëpp solo, njël ko, daat koy dajale ci ab téere, daat koy tuddee li nga xamante ni mooy 50 laaj ak tontam jëm ci li nga xamante ni mooy at tawxid. Kon lu am solo la, ndax lii dafa bokk ci méthode bi nga xamante ni day yombal jàng, parce que ki nga xamante ni dañ la laaj ab laaj, tontu bi ñëw, kooku mooy gën a ëpp li nga xamante ni njariñ, wala li nga xamante ni mooy gën a yomb nga maîtriser ko par rapport ak boo ñëwoon rek ñu daat koy liir noonu. Kon ci méthode la, méthode yi nga xamante ni dañ ci sàkku xam-xam muy wala yombal ci xam-xam muy laaj ak i tontu. Bu ko defee kon dafa aju ci li nga xamante mooy pas-pas, ci li cosaan. Mbokk yi, pas-pas yaakaar naa ni buñ ci bëggoon wax importance am ak solo gi mu am solo, mënuñu koo jeexal. Doy na sëkk rek ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dundam bépp ci tawxiid la doon woote. Même bi mu dee bay lal bi mu tëdd di génn àdduna, subhanallah, yonent bi doon wax ni: ala fala tattaxidu qubura anbiyaikum masajid fa inni anhaakum an dhalik. La ilaha illa Allah. Nañ xool loolu, tolluwaay boobu nit ki di toll, dem ba nekk ci sukuraat, di bàyyi xel li nga xamante ne mooy xeetam, di leen wax ni: fala tattaxidu qubura anbiyaikum masajid, bu leen jël seen bàmmeelu yonent yi di ko def ay jàkka. Parce que bàmmeel du pour sujjóot, du pour dem pour ñaan, waaye bàmmeel pour ziyaare la. Ziyaare boobu luy jubluwaay bi mooy ndax daf lay fàttali àllaaxira. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daat koy tere woon saxaaba yi ci tàmbalikaayu lislaam. Bi ñu demee ba seen xol yi dëgër këcc ci ngëm Yàlla ak tawxid, mu ni: kuntu nahaytukum an ziyarati alqubur, ala fa zuruha fa innaha tudakkirukum al axira. Doon naa leen ko tere de, parce que boobu ay wàcc bees moo leen ci lislaam, amaana ngeen dem fa mu indi leen ay jafe-jafe. Waaye fi mu ne nii nag, kon dem ngeen ba dëgër, mën ngeen ko dem ziyaare ji, ndax daf leen di fàttali alaxira. Moo tax sharia jàngale ay teggin. Bu ñu demee ci bàmmeel la ñuy wax: assalaamu aleykum ahla diyar min al muminin munat wa inna bikum laaxiqun insha Allah, nasalullah lana wa lakum aafiya. Dem nuyu ñi nga xamante ni ñoo fa nekk, ñi leen di bis dina ñëw, dinañ leen fekk si fii. Kon ñi ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm ak njëggal ak yërmande. Lii la, amul leneen. Waaye dem ci ay bàmmeel di ñaan ko fa tëdd ak def fa ay xaalis ak def ko li nga xamante ne mooy porte la boo xamante ne pour commerce la ak taaral ko, rafetal ko, yonent yooyu yëpp daf ko tere. Waaw, dafa taal ay lamp ak di fa taal ay sondeel ak yooyu yëpp ay ci mbirum ceddo yi la bokk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te tey loolu nit ñi tey ci lañ nekk, dem ci ay bàmmeel, bal di ziyaare ji ay bàmmeel yoo xamante ni lañ ci jublu mooy shaddu rihaal, ndax la yonent bi dafa tere ni kenn du tukki di laxasaayu ngir dem ci ab bërëb lu dul ñetti jàkk yi, mooy Makkatul Mukarrama, Baytullahi alxaram ak almasjidu nabawi, mooy jàkk yonente bi alayhi salaam, ak fi nga xam mooy Baytul Maqdis, Jérusalem, tam nekk Palestine. Waaye tey gis nañ ay nit yoo xam dañuy gàddaay Dem ba Maroc par exemple, naan dañuy ziyaare ji Ahmed Tijani par exemple. Yooyu mbokk yi ay mbir la yoo xamante ni nit ku koy def xam nga ni amoo ci ndëslaay, sa bànneexu bakkan rek nga topp ak sa xel, jàpp ne dafa rafet. Mais li rafet mooy li sharia ni rafet na, li ñaaw mooy li sharia ñaawlu. Li lépp nag li ko waral lenn dong la, mooy réer. Kon nañu gën a góorgóorluwaat, sàkku xam-xam mu jaral ñu lu ne suba ngoon gu dégg bëccëg. Waaw, ñu nekk ci rek, nekk ci rek, bañ a bàyyi ba keroog ñuy génn àdduna, ndax sàkku xam-xam jaamu Yàlla la, sàkku xam-xam jaamu Yàlla la. Naam, kon te Yàlla mu ne wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. Kon loolu amul af fu muy yem. Boo jàngoon ba jeexal téere yëpp tamit xamoo dara. Wa ma utitu min al ilmi illa qalilan. Kon mbir mi da nga koy def jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag nit ki def ci war a sax ba keroog dee di ko digal. Kon nañu góorgóorluwaat sàkku xam-xam, rawatina li nga xamante ne mooy xam-xamu at tawxid. Kon tawxid mbokk ji am solo foo ko natt weesu na ko. Moo tax yonent bi salaam dundam bépp ci tawxid la doon woote, bal bi mu demee bay génn àdduna sax ci lal ba mu nekkoon doon wax ni maytu leen bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Bokk na ci li wane ay quelques points la ñuy jële ci importance tawxid. Bokk na ci li wane tawxid importance am mbokk yi, 10 siècles nekkul loo xamante ni lu yomb la. Benn siècle sax bari na, 10 at sax bari na. Mais Ibn Abbas ni mu leeralee ci wax yi Yàlla wax ni wa qaalu laa tadarunna alihatakum wala tadarunna waddan wala suwaan wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra. Ñi nga xamante ni ñooyoon ñii juróom ñii ma la tuddal ñu baax lañu woon, waaye bi ñu génnee àdduna seytaane dafa dem feeñu, maam ñëw jël ci melokaan doomu aadama ñëw ci biir nit ñi, ñi leen gis ngeen ñii de ñu baax lañu woon. Léegi nag pour ngeen bañ leen a fàtte, ndax boo saa yoo leen xoolee da ngeen di gën a am cawarte ci jaamu Yàlla, bëgg lu baax. Kon nag da ngeen leen di yettal ay, defal leen ay statue, yettal leen, tabaxal leen ay wala yettal leen ay bant, tuddee kii nangam, tuddee kii nangam, tuddee kii nangam. Ngeen xam ne saa yoo leen xoolee rek da ngeen leen di fàttaliku, parce que bu ñu deewee ñu suul leen te defu leen ay statue wala mbir yoo xam ci lañ leen di fàttalikoo, amaana kon bu boobaa yéen da ngeen leen di fàtte. Ñu ne ko li nga wax dëgg lu rafet la, daal di def loolu. Seytaane jubluwaayam nekkul woon ñooñu nga xamante ñoo nekkoon ci génération boobu, mais génération yi ñëw la, parce que dafa am gis-gis bu sori, vision bu sori. Moo tax doomu aadama war a tee bu baax a baax pour seytaane bañ laa mbaal. Ba loolu amee ña ko defoon, donte sax loolu ñu def nekkul yoon, parce que moyen la boo xamante ni pour yegg ci bokkaale, te lépp loo xamante ni moyen la pour yeggale ci lu Yàlla tere, moyen boobu dañ koy mujj tere. Al wasail laha ahkam al maqasid, règle bu am solo la, al wasail laha ahkam al maqasid. Kon la nga xamante ni moyen la pour yeggal la ci beneen jubluwaay boo xamante ni bu xaraam la, loolu sharia day tere moyen boobu. Bu ko defee kon ñooñu defoon loolu dem ba génn àdduna nag, yeneen génération yi ñëw seen ginnaaw nag jàpp ne ñi ngi dañ leen war a jaamu, ci noonu la ñu commencé jaamu ñooñu. Mooy bokkaale bi njëkk a tàbbi ci kaw suuf ba Yàlla bindee mam Aadama alayhi salaam ba ci li nga xamante ne mooy jamono yonent Yàlla Nuux. Te loolu am na 10 siècle, 10 siècle, 1000 at. Yàlla foofu ci durant boobu Yàlla yónni wowul yonent woon foofu ndax bokkaale am foon, te pourtant yeneen yu bon amoon na fa. Nit ñi nan la ñu doon dundee? Yu bon faaw mu am. Qaabil ak Haabil reyante nañ, am tuur deret am na fa, tuur deret bàkkaar bu mag la. Tuur deret Qaabil, diggante Qaabil ak Haabil reyante nañ, ibnay Aadam, ak yeneen yu bon yoo xamante ni la chakkan daf fay am. Mais ànd ak loolu lépp Yàlla yónni wul yonent foofu boo xam dafa ñëw di woote ci tawxiid. Kañ la yónni yonent? Kon toog nañ 10 siècle ci diggante boobu. Laa ilaha illallah. Kon daf lay wane importance bi tawxiid am. Moo tax képp ku dee ci tawxiid, incha Allah taala, àjjana mooy sa dëkkuwaay. Ku dee ci shirk, même bu fekkoon da ngay dundal adduna bi yépp ay milliards ni suba ngoon gu dégg bëccëg di dox mbokk, boo deewee du la jëriñ, safara nga jëm. Moo tax qissatu Abdullah ibn Jadaan, su yaa Aïcha daf ko laaj yonente bi sallam, ndax dafa yéemoon waa jooju, kenn melul woon ci moom ci tabe ak baax, dimbali ay nit, solidarité, dox mbokk, waaye nag wax dëgg Yàlla nekkoon ci lislaam. Moo tax su yaa Aïcha bi mu ñëwee dafa yéemu ci loolu, maam acte yooyu mu doon def ni yonente waaw lii ndax dina ko jëriñ? Mu ne ko mukk du ko jëriñ, parce que kii duggul ci lislaam. Lam yaqul yawman rabbi ighfir li xati'ati yawma din. Moo tax mbokk yi bu la kenn nax, lépp loo am lu dul tawxid xamal ne yaa ngi sànq sa bopp. Kon tawxid mooy li njëkk, mooy li mujj. Ba tey bokk na ci li nga xamante ni mooy importance tawxid mbokk yi, dañuy tënk rek. Yonent bi alayhi salaam li sax ci moom mu ne yabna Adam law ataytani, ci xadis qudsi, yabna Adam law ataytani bi qurabi l ardi xataaya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataytuka bi qurabiha maghfira. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Yonent bi alayhi salaam mu ni ci xadis, Yàlla subhanahu wa taala moo wax ci xadis qudsi mu ni yabna Adam, yow doomu Adam, bu fekkee ni dikkee nga ma yowmal qiyaama, am ñëw nga yowmal qiyaama indi lu toll ni suuf, maam suuf bu ñu ko waxee foofu Jins la moom juróom-ñaari suuf. Mbokk yi, suuf sa benn loxo rek boo ko tibbee ñaata pepp la? Yàlla doon ko xam. Léegi nga indi lu toll ni juróom-ñaari suuf, maanaam nga indi lu toll ni àdduna, nga indi lu toll ni àdduna lu ko ëpp ci ay bàkkaar. Ah, nee na waaye mosuma bokkaale ak dara, moo xam bu ndaw la, moo xam bu mag la. Yàlla mu ne ma jéggal la say bàkkaar, tàbbal la àjjana. Lii ngëneelu tawxid dong dong dong, ci tawxid dong ko mën a amee, mënoo ko am ci leneen. Léegi nag ñun suñu réew Sénégal tey dañoo réere tawxid, réere lislaam, xamuñ ci tawxid dara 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 dara. Looloo tax suba ngoon guddeeg bëccëg ñuy bokkaale Yàlla. Bu ñuy waat duñu waat ci Yàlla subhanahu wa taala, bu ñuy jébbalu duñ jébbalu ci Yàlla, te ci Yàlla lañu war a jébbalu, parce que l'islam sax yow nan ngay jébbaloo ci Yàlla pare ñu tuddee ak jullit nga da ngay dem jébbalu ci keneen. L'islam bi Yàlla wax ni wala tamutunna illa wa antum muslim, bu leen dee mukk lu ngeen jébbal seen bopp Yàlla. Nit ki ci Yàlla lay jébbal, du jébbalu ci li nga xamante ni mooy doomu aadama. Doomu aadama yaag moom yéen a yem, da ngeen di soxla seen bopp, di feebar, waaw, di dem ginnaaw kër, nekk ku doyee di ku koo xamante ni ku tooñkat la, ku réer, kooku nan ngay dem di jébbaloo ci moom? Kon ci Yàlla ñuy jébbalu. Moo tax al islam lu muy tekk al istislaamu lillahi bi tawxid, mooy nga jébbal sa bopp Yàlla. Kon réer gi nga xamante ne moo tasaaroo ci àdduna bi, rawatina suñu Sénégal, moo tax nit ñi xamuñu tawxid. Suba ngoon gu dégg ba ñu ngi bokkaale ci ay wax, ci ay jëf, ci ay pas-pas ñoo xamante ne li ëpp sox dëgg Yàlla ci li ñuy dund seen 99% lépp bokkaale la. Mu nekkul doy waar. Xeetu mel noonu nan la ñuy texee? Xeetu mel noonu nan la ñuy amee li nga xam mooy teranga?
Mbokk yi, xam naa dañuy bañ vidéo bi gudd, ñu ngi koy def deuxième partie. Vraiment am na solo lool séminaire bi. Deuxième partie bi dinañ leen tegal sax benn vidéo pour firndeel li nga xamante ne moom la Oustaz Mouhamed Al Amine Diop di wax nii, bokkaale gi tasaaroo ci réew mi.